Moo daanan Ardo, moo daan Naaru Sogas, Pokola ko daan par avertissement. Moom Liss moo daanan ki nga xamante bi ni mooy Zos. Boo dee xool dafa mbër moo ko daan ak ki nga xamante bi nii mooy Ahmed Lac Rose. Moom Liss Ndiago di champion ci wàllu bëre, day caxabal, day door tànk, day door uppercut, day cadre door la droite. Waaye ki muy dajeel jox ma ko Lac Rose, doomu NGB, moo bëre woon ak xale bi ngeen mooy Souley Doom numéro 2, moo bëre nag Safandu, moo bëre nag Ronaldo di Mut Jaxate, moo bëre nag Naaru Sogas, bëre ak Souley Doom numéro 2.
Xaaral ma catu nii rek.
Moom Lac Rose, Paptine Sandika, Aliou Mané, moom Lac Rose, Mame Balla Top 5, Pape Morlo, Modou Anta, Garga Mbossé, ndeysaan Sa Thiès, Moussa Ndoye, moo bëre Kons, moo bëre Fils de Balla, moo mujjee bëre Birima Jackson. Kooku mooy Lac Rose. Ña nga noonu di def débat débat ak xarfa xuufa ya. Bay Balla, noo jàngate mbëri?
Waa xam nga Lac Rose tey dafa nekk combat boo xamante ni grand grand contre petit la mën nañu wax. Parce que Lac Rose normalement tey jii boo ko tegoon ci yoon du woon ay Liss Ndiago la war a bëreel, mais combat coow dafay am, combat coow moo leen boole ñoom ñaar. Liss tamit nekk champion boo xamante ni bi mu dugg see ci ay lamb, ci lamb ji yàggul ak léegi, waaye nag def na ay preuve de, mi ngi wane boppam ci lamb de. Gis nga Liss buy ñëw li koy topp de, xam nga ni ndaanaan la. Combat am bu mujj ak Pokola Baldé, gis nga lam fa indi, doon champion, donte da caa daanu, mais champion la, dafa mën bés. Mais kii muy bëreel tey kii ñu bëri yaakaaral ñu woon ni dootul dellu si ci làmb. Dellu seen ci làmb dafa bett ñu bari, parce que Lac Rose ñu bëri yaakaaroon nañu carrière am jeex, mais dafa mel ni Lac Rose buy door a door la ñu gis. Mais ku daan Birima ba ca benn baat ba, keneen waru laa mën a jaaxal. Jackson, un grand champion. Jackson, un grand lutteur. Jackson bu mën bés. Lac Rose ñëw maîtriser ko, bëri moom, daan ko avec la manière. Est-ce que kooku beneen bés dana ko jaaxal? Mais Liss Ndiago mënu gisoon ci signature ak Liss Ndiago bi wuute na de. Liss ci diggante bi defarwaat na bu baax a baax a baax a baax. Waa Liss mu pare physiquement la ñu gis ba pare tey il est très confiant, mais ki muy dajeel expérience bi bari na, fit bi bari na, bëre bi bari na, te lu ko bëtam may fitam du ko ko xañ. Combat bu doy waar a ngi ni tey.
Macha Allah.
En tout cas que le meilleur gagne.
Ok, lambalok mbër yaa ngi noonu Lac Rose.
Waaw waaw. Modou Anta tey jàngat naa ko jàngat bu garaaw Modou Anta.
Ah,
Lac Rose liggéey na, mais booy bi liggéey na. Lac Rose nag li ma waxoon rek laay waxaat, bu ko booy bi mënut a cati cati loo munu koo daan. Booy bi nag commencé naa mbëkkanteeg moom si géew bi, mais biñ dalantee booy bi war na see jàng, Lac Rose war na see jàng, ndax sànq fee doon nañu warante ñu dalante, kenn ku ne sonn nga sa morom, mais bii dina am xeex, dina am bëre.
Kookoy lambalok nee na dina am xeex, dina bëre. Loolu mënu cee ñàkk, xeex ak bëre. Liss Ndiago ngi noonu, benn caxat lay sol di ko jéggi ba muy juróom-ñaari yoon. Xëy na loolay tegtal bi. Moom Liss pareegul ba tey, solaat na ko, jéggi ko, sëgg na, jël ko, da koy yóbbu, mat na. Moom Liss Ndiago ndeysaan. Aline Gueye ngi noonu, menacé bi moom lay waxal. Waaye Lac Rose pare na, ma ngay wër. Lac Rose moom pare na bu yàgg. Kan mooy yëngal foofu? Lac Rose pare na. Xanaa Balla Gaye 2 mooy yëngal foofu. Kan mooy yëngal foofu? Ah,
Balaay waaj.
Mooy waaj a waaj.
Balla Gaye mooy wàcc.
Maa la wax loolu mu daan
L'empereur des arènes. Lac Rose, Lac Rose, Balla Gaye 2 ngi noonu.
Anta. Balla Gaye bu wàccee fu mu jëm, bu wàccee fu mu jëm.
Balla Gaye ngi noonu, mooy wàcc.
Ndaysaan Balla ngi nii, ndaysaan Balla ngoog.
Moo sol lu weex.
Am na lu muy détaillé ak sémi, am na lu muy détaillé ak sémi, nañ ko bàyyi mu xool lu mu bëgg. Moom identifié nañ ko, lu mu def dañ ko koy sanctionné. Kon sémi bu leen si sonn. Waaw waaw, bàyyi leen ko mu ñëw. Waaw waaw, tey nag lamb ji daa jax di masawu sémi rek.
Ndeysaan.
Xaaral, lii laay yëkkati, fil bi laay xëcc rek, fil bi laay xëcc rek.
Jaajëf Mamadi. Balla Gaye 2 wàcc na wala wàcc dellu sil ci géew bi. Dellu sil ci géew bi. Liss Ndiago ak Lac Rose. Liss Ndiago ngi noonu di dem.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ma ngi koy bamax.
Ma ngi ko koy tàllal.
Ndeysaan.
Ma ngi ko koy takkal.
Ndeysaan.
Moom Aline Gueye.
Aline Gueye nag
Mooy ménager bi, nee na ko protestant bi.
day sonn si mbërëm.
Waaw, daa man mbërëm.
Waaw, moom daa mën mbër.
Aline Gueye daa man mbërëm.
Ba pare mën arène bi.
Aha.
Ba pare ne tekk nag.
Père Ibrahima Mbaye dem na ci Lac Rose.
Waaw, yàgg si làmb moom Aline Gueye ba pare du xëccoo.
Père Ibrahima Mbaye dem na ci Lac Rose. Ñaari ménager yaa ngi bëre nag.
Ñaari ménagères yi ñooy wure.
Ñaari ménager yaa ngi bëre.
Tey kañ moom ci mikaay du dugg.
Ndeysaan.
Ndeysaan, wure wa dem na këng.
Ñaari ménager yi da daa mel ni
Léegi avance bi wàññeeku.
ñoo jël avance bi, ñoo koy bëre.
Maa la wax loolu, ñoo jël avance bi, ñoo indi mbëri. Ñoo ngi misti dëngate. Benn ménagère bi nee nañ ko wàññi suuf. Ma ngay faxas rek moom Lac Rose.
Mooy combat spécial bi.
Mais su ma xoolaatee image yi ma
Demal na le demal na le waaye Alaaji moo nanta mbokk mi yaay làmbaloog.
Dañ leen a war a présenté.
Ñaari mbër la ñuy waaj a présenté. Mbokk yi, amaan naa mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi nga xamante ni ñooy suivre làmb, nuyuwaat naa leen, di leen bëggee bu baax a baax. Mbokk yi, bis bii rëy na. Mbokk yi, bis bii dootu fi am. Bis bii Ama Baldé Franc, bis bu mel nii bi histoire da koy bind. Gis ngeen làmb yi nga xamante ni moom moo fi jot a am. Ah, ñu jëm ci ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose. Dinañ leen ko jox ci biir Bantamba TV. Tey bis la bu am solo ci biir làmb. Ñu ngi leen di waajal. Ñu ne ci dernier réglage yi. Dernier réglage yi fi mu ne day doy waar. Ndax ñu koy bëri. Nee naa la lii rek matoon na grand combat. Mais danoo bàyyi lépp def ko. Ci bis bu mag. Ci bis bu rëy. Ci bis bu am solo. Ndeysaan. Nga xool ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose, mi ngi noonu. Lac Rose a ngi noonu di dox. Nga xam ni moom saa bu jógee Grand Dakar la ñuy jóg Fass. Borom sa attaque zo koñ ezagañ. Kooku moom mooy Liss Ndiago. Liss Ndiago moom lay dajel moom Lac Rose.
Ngay xalamu ba changé. Toj nam nen.
Mais état Liss bi.
Toj nam nen. Ah, état boobu day sey mbëri.
État Liss bi.
waa jàmm gën moom damaa dee ay poulailler lañ yor.
Tojaat na beneen, tojut. Toj na beneen.
Waa jàmm gën moom ay poulailler lañ yor.
Tojaat na beneen ci digg géew bi.
Nen yaa nga naan mbàcc mbàcc mbàcc.
Tojaat na beneen.
Fan yi omelette bu seere rek yéen la.
Tojaat na beneen. Lépp
Fi mu ne ñaata cuuj la yàq?
Bu omelette seere rek ñoom la.
Lu bëree bëri.
Fi ne ni omelette yéeg na, mi ngi ci 30, mi ngi ci 50. Booy naa ma 300.
Waaw.
Te bu njëkk omelette 30 la. Nga jàpp sa benn mburu muy 200. Nga jàpp sa kaasu café muy 350. Mais léegi nekk Ndakaaru 600 la.
Kon bu neen yokkoo moom la.
Waaye bu neen yokkoo ñoom mbër ya ñu ko yóbbee. Dama nga ne yaawu jaal keroog ñeenti tablette la indi. Oh, loolu ko omelette. Sama jabar ak a mën omelette ami.
Di nga am journée bu neex.
Ami omelette rek lay fooye. Oh, def si soble bu ñorul bi. Ah.
Yow ku yàgg a génn nga yow.
Omelette nee naa leen omelette pa meer yi nag da daan xongu. Omelette meer yi dañ si daan def tamaate. Tamaate ci biir omelette. Ñun meer
Kii ku yàgg a génn la.
Lac Rose Liss Ndiago war na ko mu dem joggi Senghor ga.
ya non.
Mooy Grand Dakar la kii.
Booy Grand Dakar rek muy woyu.
Bande.
Woyu bande yi bëre. Ñoom ñëpp solaare seen maam moom mi tëdd si seen suuf.
Ndeysaan ñu ngi ci tuus bi. Ñu dem seetaani tuus bu ko defee ñu doog a ñëwaat ak yéen. Ñu dem seetaani tuus bi doog a ñëwaat.
Waa kooku mooy Papa Fall. Ndeysaan daanaan la, dafa mën li muy def. Doomu Parcelles la.
Ndeysaan mbokk yi, combat baa ngi noonu, arbitre bi sifflé na ko. Sifflé na ko 19h35 fii ci arène nationale. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Combat boo xamante ne liñ ko doon xaar dafa yàgg, ndax doon nañ ko xaar ay weer, di ko xaar ay semaine, di ko xaar ay bis, di ko xaar ay heure. Tey jii arbitre bi sifflé na ko diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose. Lac Rose moom moo nu wan ginnaaw, waaye Liss Ndiago moom la nu jàkkaar lool. Muy combat bu yéeme ci ñoom ñaar, muy combat boo xamante ni ku ci daan mën na laa yóbbu fu sori ci ñoom ñaar, ndax ay jàmbaar lañu, ay gaynde lañu ñoom ñaar. Liss Ndiago dagg na lewtoo bi, mi ngi lewtoo ak moom di wër-wër ak moom, bëgg na ko attaqué, dóor, xeex xeex, dañuy xeex, dañuy xeex. Liss Ndiago ak Lac Rose. Lac Rose bu ma doon yow dinaa dal. Waaw waaw, nii ma def, nii nga def, nii la. Da ngay taxaw jéem a xool sa adversaire, jéem a la xool sa adversaire. Sa adversaire bëri bi bari na te day xeex. Ñu ngi lewtoo ba léegi, Liss Ndiago ak Lac Rose, ñoom ñaar ñu ngi ci géew bi ba léegi. Liss bëggoon naa dem ba yàgg mu taxaw, dafa mépp, waaye Lac Rose mu ngi ko écran. Lac Rose daf ko écran rek di lewtoo ak moom. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo ba léegi. Lac Rose mi ngi koy attaqué. Lac Rose mu ngi koy attaqué. Lac Rose gauche la jiital, waaye Liss Ndiago moom moo jiital tànku ndijoor. Ñu ngi lewtoo, ñoom ñaar lu ne waxante nañ ko, waaye lépp lu ngeen mën a waxante rek bis baa ngi ni. Dóor na Liss Ndiago, dóor na léegi. Liss Ndiago moom moo dóor gauche,
Loolu.
doon na ko gauche léegi. Ñu ngi lewtoo, Liss Ndiago ak Lac Rose. Lac Rose mi ngi dox di dem ci moom. Lac Rose mi ngi dox di dem ci kaw Liss. Liss dóoraat na, Liss dóoraat na. Liss Ndiago ak Lac Rose ba léegi ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo ba léegi, ñu ngi lewtoo ba léegi. Liss Ndiago ak Lac Rose. Ndeysaan Lac Rose tàllal na ko loxo ba, wala Liss tàllal na ko loxo ba di lewtoo ak moom. Ñu ngi lewtoo ba léegi. Combat bu war a mën a neex, combat boo xamante ni bu neeru comme daje lii xew war naa mën a xew.
Waaye tam Lac Rose ak garde droit tam ba léegi ndeysaan ci Leewtoo.
Ba léegi dañuy lewtoo. Ba léegi dañuy lewtoo. Arbitre bi arrêté na ko. Arbitre bi arrêté na ko. Woo na leen di wax ak ñoom. Woo na ko di wax ak ñoom. Arbitre bi mi ngi leen di fàttaliwaat li xew. Arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi, Bamba Thiam. Ndeysaan, combat bu neex a ngi nii ci digg géew bi.
Te liñ ko doon xaar dafa yàgg.
Combat bi mooy combat spécial bi buñ ci jógee dem ci daj dëpp gi, grand combat bi.
Gàllankoor gi.
Ndeysaan, Lac Rose mbokk yi moo ñu wan ginnaaw. Liss Ndiago moo ñu wan kanam. Peut-être combat bi dañu yaakaaroon ni combat bu gaaw lay doon. Mais ndeke du yombee noonu.
Mais dama gis Lac Rose di ko attaqué, ma ne ko est-ce que doo def ndànk.
Waaw, mais Lac Rose jàpp daf ko bëgg a jàpp.
Mais ki muy bëreel xam nga day ndaanaan.
Ndaanaan la, mais Lac Rose kenn gënu ko doon ndaanaan.
Ah, Lac Rose da attaque sa koñ.
Lamb coow la, lamb ji coow leen boole.
Coow leen boole.
Coow leen boole, mais Lac Rose ndaanaan la, bul fàtte ne ñoom Moussa Ndoye la bëril.
Waaw.
Ndaanaan yooyu.
Bëri ñoom Aliou Mané.
Waaw, mais léegi xam nga lamb léegi dootul palmarès.
Lan la?
Coow lu bari la rek.
Coow lu bari.
Ngeen ñu boole leen.
Te coow loolu mu ngi Liss.
Ba pare Liss dafa prouvé. Liss ndaanaan la.
Waaw.
Bi mu dugg see ci lamb ak léegi yàggul.
Ah, maa dóor Zoss mu daanu.
Maa dóor Zoss mu daanu. Maa bëri ci Pokola bëri bu rëy bi.
Ba stade bi yëpp taxaw.
Stade bi yëpp taxaw tàccu. Dafa mën bés de.
Loolu dafa mën bés.
Xale bi jàmm gën bi. Ndaanaan la, dafa Déedéet, du ragal.
Te ragalul.
Mbër sañ-sañ. Mbër fit. Mbër njàmbaar. Mbër doole. Mbër mën bés.
Te Lac Rose dama gis ku mës a attaqué doo taxaw.
Ah déedéet, moom xanaa gisoo slogan bi mu yoroon.
Waaw.
Slogan Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass.
The attaque.
J'attaque.
Et je cogne.
Et je gagne.
Et je gagne.
Arbitre bi woon na leen.
Waaw, avertissement. Verbal la leen joxoon.
Joxoon na leen avertissement verbal.
Moo tax sifflé waat na ko, duñ la may nga noppalu.
Waaw, Lac Rose fi mu nekk nii jàpp la bëgg booy bi, dafa bëgg jàpp booy bi.
Mais Liss day bañ.
Mais Liss xam na loolu.
Bëggul jàppante bi.
Léegi nag Liss moom dafa bëgg xeex doo ko bëre. Waaw, xam nga Liss moom telewul xeex.
Waaw.
Te am na fitu xeex ak ku ne. Il est capable ce gosse.
Mais est-ce que du maytu gauche bi moom Lac Rose?
Est-ce que du moytu?
Gauche bi.
Gauche Liss.
Gauche Liss.
Gis nga.
Gauche boobu est-ce que du ko maytu?
Gauche Liss bi.
Waaw.
Waaw, xam nga Liss ñaari loxo yëpp ay wax de.
Waaw.
Gauche bi droite bi yëpp ay wax.
Mais droite ba bu ko joxee rek daa yónnee. Mais gauche ba mooy ñëwal boppam.
Bu la ci dal rek nga yëg ko.
Bu la ci dal nga yëg ko.
Bu la ci dal nga yëg ko.
Mais Paw Paw maa ngi lay nuyu.
Mais Liss na def attention, mi ngi bëreeg champion.
Waaw, mi ngi bëreeg champion.
Mi ngi bëreeg ko am expérience ci lamb.
Ndeysaan.
Xam nga ku daan Birima ma ca benn baat ba.
Oh, Birima.
Birima la daan de.
Waaw.
Kooku kenn dale.
Ah, digganteem ak Fils de Balla.
Waaw, yow tamit ndaanaan la, mu ñëw gérer combat bu métti.
Ñëw gérer ko. Koo xamante ni ñëpp dañ ñëwoon bu la téewee doo doy, mu ñëw gérer combat bi ba mu jeex. Kon kooku jàmbaar la.
Jàmbaar dëgg la.
Jàmbaar la, mais ba léegi seen combat mi ngi commencé yàgg.
Waaw, mi ngi commencé yàgg. Parce que Liss moom li ko arrangé mooy mu jéem a gérer combat bi, xool li muy bëri. Parce que moom xam teel na xam na ni Lac Rose daf ko bëgg a jëli jàpp ko.
Te Lac Rose moom a daan yóbbu ba wàññi wala dara.
Déedéet.
Lac Rose mii moom lay wàññi dara.
Waaye xam nga tey bis la boo xamante ni Liss.
Ñàkk ci wóorul.
Bés bi mën na ko yóbbu fu ne ci làmb. Su boobaa Su boobaa kenn dootu ko bañ ci làmb.
Maa daan Liss. Tama li ma jaaxal li Liss boobu ba léegi moom mooy dóor.
Mooy door, day xeex, moom xeex bi la bëgg, déggoo li ma la xeex soo ko bëree. Kii dafa bëgg a jàpp.
Kii bëgg a xeex.
Kii bëgg a xeex.
Ba pare da ko bëgg a tuuse.
Moo tax du yomb.
Mën ta yomb ñoom ñaar ba léegi tàllal na ko loxo ba.
Liss day jéem a gérer combat bi actuellement nii.
Daf ko bëgg a gérer.
Ba pare Liss nag dama lay xamal benn affaire. Néewul doole de, fi gars yi di entraîner lay entraîner.
Mais Liss fan lay bàyyee ko?
Xam nga Liss daf ñoo nax. Bi mu ñëwee ci signature bi gis nga ni mu indi woon.
Ni mu tolloon.
Ak poids bi mu indi. Par rapport ak bi mu indi tey xam nga wuute na.
Mais nee naa la Liss fan lay bàyyee ko?
Ah, moo ma jaaxal. En tout cas gars yi.
Mu ngay attaqué.
Waaw, Waa gis nga.
Da ko bëgg a génne.
Ah, Lac Rose lii la bëggoon. Lac Rose moytul.
Dafa mën a xeex.
Ah, xeexkat la.
Dafa mën a xeex. Dafa mën a xeex.
Nga daan.
Góos ba laa la wax, góos Nee naa la maytul góos bi.
Guus ba.
Nee naa la maytul góos bi.
Kuy Liss Ndiago. Ay waay, lamb trompé nañu bëri.
Nee naa la maytul góos bi.
Ay waay, lamb trompé nañu bëri.
Gis nga lamb de.
Ay waay, lamb surprise.
Chaque fois mu wane boppam.
Ay waay, Liss Ndiago mi fu mu ñu jëmee.
Lamb ngi nii de.
Eh boy bii.
Lamb nii ngi.
Boy bi trompé nañu.
Mais nekk stade bi côté be lu ci bari moom moo ko fi indi.
Mais Liss Ndiago mi fan la ñu jëmee?
Tàccuwaat na de.
Càmmoñam bii nañ ko moytu.
Ah, baax na.
Xeexkat la.
Xeexkat la.
Waxoon naa la xam na li mu bëgg.
Moo tax ma ne la.
Day xeex soog a bëri.
Góos bi boo ko maytul mën na la cee génne.
Ah, lamb dafa doy waar.
Mi ngi nii xool ko. Xam nga état mbii ak bële du benn.